Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu dellu si waat ci sunu téere boobu di Taalimu Sibyaan at Tawxid. Bu ko defee, boroom téere bi, ginnaaw bi mu ñëweek ñun ci partie bu njëkk bi te muy xam sa boroom, mu daldi dikk nag ci diina lislaam. Mu ne: fa in qiila laka maa diinuka, suñ la laajee lan mooy sa diina. Fa in qiila laka maa diinuka, suñ la laajee lan mooy sa diina. Xam nga ni laaj la boo xam ni faaw ñu laaj la ko. Buñ la ko laajul fii ci kaw suuf tamit, waajalal sa bopp, nga préparer sa bopp, xam ni ci sa biir bàmmeel dinañ la ko laaj. Te bu boobaa épreuve lay nekk, ab nattu lay nekk bu rëy ci sa biir bàmmeel. Moo tax baax na nit ki waajal boppam laataa loolu du egsi. Ci naka? Ci jàng ko, ci xam ko, waaye tamit ak nan la ko war a xame. Ndax dégg naa foog naa la? Déedéet. Ndax xadis yi ci ñëw nee nañ ci biir bàmmeel toppandoo du ci jëriñ, dégg naa foog naa du fa jëriñ. Kon lu fay jëriñ mooy nga xam ko, mu tegu ci ay dalil. Dalil mooy tegtal, maanaam ay preuve. Xam nga tey yow soo demoon ba tribunal, ñépp di la déglu ci kanamu juge beeg yépp, nga nekk fa di wax say wax te amul benn preuve, amul benn firnde, balaa nga fay génn di nga wax leneen. Te loolu ci kanamu nit ñi kese la. Imagineel nag loo xamante ni nii épreuve la bu Yàlla teg sa kanam, ay malaaka di la laaj ci sa biir bàmmeel, amoo fa avocat, amoo fa lenn. Fii ci àdduna sax mën nga ne su ma juumee sama avocat mën naa rectifier waat carte gi. Kon ñu góorgóorlu ci fexe jàng ko, xam ko bu baax. Boroom téere bi nekk indi tontu bi, mu ne: fa qul, na nga wax, diinul islaami, diine lislaam. Kon buñ la laajee luy sa diina, lan ngay tontu? Diine lislaam mooy sama diina. Waaye ndax loolu kese doy na? Mu ne déedéet, doyul de. Diine lislaam moomu nga boole sa bopp, fexeel nga xam mooy lan. Bul boole sa bopp ci loo xamul. Fexeel ba la ngay boole sa bopp di ci askanalawu nga xam ko. Te it rax ci dolli, diine lislaam diina xam la, ndax boo xoolee aaye bi njëkk a wàcc, wala bokk na ci aaye yi njëkk a wàcc, iqra, muy jàngal, xamal. Mu ne kon wa maana al islaam, maanaawul islaam, maanaam lislaam li muy tekki, li muy wundu mooy lan? Al istislaamu lillahi bi tawxiidi, jébbalul Yàlla ci kennal ko. Déglul baat bi bu baax. Ndekete kon jébbalu Yàlla kese moo ko moom, kenn du ko defal mbindeef. Yonant sax kenn du ko jébbalul, waxuma laa keneen. Malaaka kenn du ko jébbalul, waxuma laa keneen. Saxaaba kenn du ko jébbalul, waxuma laa keneen. Wàlliyu nit ku baax, ñoom ñëpp kenn du leen jébbalul. Ki ñuy jébbalul mooy Yàlla. Moo tax mu ne jébbalul Yàlla ci kennal ko, ci wéetal ko. Tawxiid nag jotoon nañ koo junju, mooy kennal Yàlla ci li nga xamante ni nii ay jëfam la ak ay moomeelam, muy benn. Kennal Yàlla ci jaamu biñ ko war a jaamu, muy ñaar. Kennal Yàlla ci ay turam ak ay melokaanam, muy ñett. Kon gis nga tawxiid ñetti xaaj yooyu la. Mu ne wal inqiyaadu lahu bi taa, ak wommatul ko ci topp ko, def ay digleem, bàyyi ay tereem. Lu la Yàlla digal nga jëfe, lu mu la tere nga bàyyi. Xamal ni sunu boroom mbooleem ay digleem lu baax la pour ñun àdduna ak àllaaxira. Lum ñu tere rek, xamal ni sunu lor moo ci nekk àdduna ak àllaaxira. Mu teg ci mu ne wa muwalaatul muslimiin wa muaadaatul mushrikiin, ak bëggante, dimbalante, àndandoo, farandoo ak way gëm yi, ñi am tawxiid ni yow, ñi gëm Yàlla ni yow, di ay jullit comme yow, nga bëgganteeg ñoom, jàppalanteeg ñoom. Waaye noonu ñi nga xam ne dañoo noonu Yàlla, di ay bokkaalekat.
Di wutal Yàlla ndend, ñooñu it nga noonu leen. Kon gis nga, loolu mooy li lislaam di tekki. Bu ko defee ñu teg foofu sunu baaraam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.